Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru tàkkusaan si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, ndaje ma am foofee ca jam ñaajo di addu ci xëyub ndaw ñi ak nees la ñu def ba daal di fexe utal leen xëy. Bokk na ci lu jëm ci wàllub ñàkkum jumtuwaay, fexe itam jot ci suuf si ak yeneen jafe-jafe ya nga xamante ne daal nañ ko fa yëkk. Dinañ fa dem ànd ceeg suñu ndaw la fa di Babacar Samb. Loole itam di ngeen ci mën a àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon ci wax sa xalaat, ban jàngat ngeen ci am ci fànn boobule. Lu jëm itam ci la nga xamante ne moo jëm ci wàllub sitting recteur bu université bu Iba Der Thiam foofee ca Thiès la ñëw sàkku, bokk na ci ñu daal di wéyal sànce ya fa, fexe itam seen nekkin ci wàllub liggéey gën koo ñoŋal. Loole niki tey ji la ndongo yi daal di am ab dogaanu sikki mu foofee ca jam ñaajo. Dinañ ci ñëw ànd ceeg suñu ndaw la fa di Babacar Ndaw. Dinañ ubbi itam xët gu yaa ci lu jëm ci wàllub suuf si ak it jafe-jafe ya fay daal di xew ak nees la ñu def ba daal di ci jote. Loole dinañ ci ñëw boole koog yeneen xeetu xibaar. Tolluwaayu mbas mi ni ko tey ji li ñuy waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllub xëyub ndaw ñi, ndaje ma ca jam ñaajo, ak it lu jëm ci wàllub suuf si. Bokk na ci itam ñi nga xamante ne dañ leen di jël affecté leen ci yeneen i diiwaan, ñu bañ lank kaare ne Ndakaaru gi la ñu toog bañ a liggéey. Bokk na ci lu xew foofee ca Kolda. Ban jàngat, ban taxawaay ngeen ci am? Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Alassane Thioune moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Cant ak ngërëm ñel na leen di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teelu seen rajo Sud FM 98.5 ak mbooleem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Alxames yembo ko 22 fan ci weeru avril atum 2020, ci jamono si temba ñuy àddu ngeen di teewlu foofee ca jam ñaajo ci suba bu nege ni ndaje di conseil présidentiel pour l'insertion l'emploi des jeunes, fexe dugal ndaw ñi, fexe itam ñeneen ñi daal di amub xëy, jafe-jafe ya nga xamante ne jot nañ ko ci yëkki ak it yeneen pexe ya nga xamante ne jot nañ ko fa nisar. Babacar Samba, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Birama Ndiaye.
Babacar, lu ñu mën a jàpp ci seen ndaje moomi?
Voilà, ndaje bi nag di conseil présidentiel ñu jagleel ko wàllum xëyu ndaw ñi, daanaka ñu ngi koy wéyal ba léegi. Si suba la daal di tàmbali, 17 heures jot na, ñu koy wéyal ba léegi. Waaye nag sànq ki nga xamante ni moo di jëwriñ ji di Amadou Hott moom moo daal di présenté li nga xamante ni moom mooy programme d'urgence d'insertion socio-économique et d'emploi des jeunes. Mu di programme bi nga xamante ni nag daanaka moom moo war a gën a tënk li nga xamante ni moom moo fas yéene ruusandi si conseil présidentiel bi lee. Di fàttali ne lu tollox nag li nga xamante ni moom mooy axe yi fas yéene féete nag, wala sax moom la ñu fas yéene gis si bile programme, bokk na ci lu jëm ci wàllum axe emploi, maanaam li ñu jagleel wàllum emploi ak recrutement spéciaux bi nga xamante ni Amadou Hott daal dina koy annoncé, jëm nag ci wàllum développement durable bi nga xamante ni nag moom la ñuy daal di viser si li ni mel, lu jëm si wàllum hygiène publique, éducation, entretien routier ak lu jëm si wàllum santé, maanaam wér-gu-yaram, lépp di ay recrutement dinañ ko daal di amal si programme d'urgence bi lee. Waaye nag lu jëm si wàllum emploi aide, mu di nag secteur privé bi nga xamante ni fas yéene nañ cee dugal seen loxo, lëkkaloo bi war a générer lu tolloo 15 000 emplois, ñu koy daal di xaarandi ci boobule emploi aide secteur privé. Waaye nag weneen pa ak ñu daal di ko si nemmeeku moo di projet d'investissement public bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko si tam ak 33 000 jeunes yi nga xamante ni nee nañ daal dinañ leen daal di former ci wàllum apprentissage, waaye itam formation professionnelle bi, 40 000 jeunes ñu fas yéene leen former ci li ni mel. Ci bile programme d'urgence nga xamante ni Amadou Hott daal dina koy fësal itam, Birama Ndiaye, bokk na ci benn portefeuille bi nga xamante ni 14 projets lañ ci daal di nemmeeku, ñu fas yéene see def 446 milliards de francs CFA yi nga xamante ni lu jëm si wàllum emploi dinañ si daal di gis lu tolloo 186 200 emploi ñu koy daal di xaarandi ci li ni mel. Lépp nag jëm si gën a renforcer waaye itam finaliser li nga xamante ni moo di plateforme mutualisation bépp structure bi nga xamante ni daanaka dafa jëm ci wàllum xëyum ndaw ñi, promotion emploi fii ci réewum Sénégal. Ndax njiitu réew Macky Sall waxoon na ko ni ki tey si suba si dinañ daal di xool yan pexe dañuy daal di tëral ngir nag mën a mutualiser, maanaam boole lépp li nga xamante ni kuréel la ak programme yi nga xamante ni daanaka dafa jëm si wàllum xëyub ndaw ñi. Di fàttali rek ne 450 milliards la ñu annoncé woon ci bile programme, mu fas yéene ko wéyal nag si diirub 3 at ngir nag xëyub ndaw ñi mën koo daal di taxaw. Waaye si suba si, Birama Ndiaye, lu jëm si liggéey wala sax si préoccupation ndaw ñi, am na yu bëree bëri yi nga xamante ni soulevé nañ ko, ku si mel ni njiital Conseil national de la jeunesse ni mu jot firndeel di ka xamle moo di jafe-jafe yi lépp li ko daal di Waral bokk na ci ñàkkum accès à la terre, maanaam suuf si ndaw ñi jotuñu ko, waaye fi ñu daal di jëlee ay décision nag, ndaw ñi ñu si bëri àgguñu fa. Ba tax na nag ñu daal di sàkku ñu daal di saafara li di mel ci nu mu gën a gaay. Waaye nag ñàkkum adéquation formation emploi bi ñu daal di nemmeeku tam ci réew mi, moomee di Khadim Diop itam di njiital Conseil national de la jeunesse daal di ne sàkku ci collectivité territoriale yi ñu gën a taxaw ci li nga xamante ni daal moom mooy wàllum promotion emploi, maanaam si gox goxaan yi, def seen kéemtalaay kattan ngir ñu mën a décentraliser lépp luy programme jëm nag ci xëyu fa ndaw ñi. Birama Ndiaye.
Jërëjëf Babacar Samb mi ñu teewal foofee ca jam ñaajo ak lépp la nga xamante ne jot na ko fa yëkki ci wàllub xëyub ndaw ñi ak programme ak ay pexe yi ñuy nas ngir rek loole ñu daal di ci andi saafara. Di ngeen ci mën a àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Sit-in bu rectorat bu Thiès ca université Iba Der Thiam ba fa ndongo yi ak personnel yu fa daal di nekk nag, ñoom ñoo daal di am ab sikinu toogaanu sikinu ni ki tey ji ngir rek daal di ñaawlu la nga xamante ne moo jëm ci seen wàllub nekkinu liggéey bu jaarut yoon. Fexe itam lépp lu jëm ci wàllub sànce yi nga xamante ne dooroon nañ ko fa te ñu daal di taxawandi, ñu daal di dooraat lépp. Babacar Ndaw.
3 waxtu la étudiants yi, personnel yeeg liggéeykatu université Iba Der Thiam ñëw sikkimu rectorat.
Chantier yoo xam ne démarré na depuis 2015 pour plus de 5 milliards mënul pare. Est-ce que loolu c'est normal? Tey ñu ne la fay ñu entrepreneur bi, loolu suñu yoon nekk si. Ñu ne lu ñu lijjanti mooy suñuy étudiant am fu ñu dugg bay jàng. Lu ñu lijjanti mooy képp ku tàggoo seen kër ñëw pour jàng nga mun a jàng. Li ñu bëgg mooy ku xiif mun a lekk. Lu ñu bëgg mooy ku feebar mun a faju. Université bi maanaam ñëpp a koy fréquenté. Ku nekk mun na kaa duggee ci kanam, mun na ko duggee ci ginnaaw, mun na ko duggee gauche, mun na ko duggee droite. Waaw, loolu nga foog ne mun na ànd ak sécurité? Loolu mënul ànd ak kaaraange.
Étudiants yi nag nee nañu bañuñu ci lenn. Ay bés la ñu mayoon nguur gi, gisuñu ci benn réaction. Ëllëg danañ doxee Thiès ba Diamniadio ngir ministre bi na leen xaar. Alioune Badara Diop yor kaddu bés bi.
Parce que université de Thiès, mag mu feebar la, foo laal day metti te juddoogul, teñ bi la yan bi ñëwagul. Xare Badar la ñu diggee, duñ ci daw dara. Suba incha Allah dinañ déparé fii ci Thiès dëgmal Diamniadio. Lu taxaw suñu kanam ñu dindi ko, bañ ñu si dara.
Misaal bi tey jii am na ay ndongo yu bees yu am seen baccalauréat, ñu orienté leen ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Ba léegi tàmbale wuñu cours yi, ne amuñu fu ñu ko defee, saal yi fees na, bërëbu dëkkuwaay yi beneen jafe-jafe la. Étudiants yi bi ñu fa jógee sax amal nañu benn doxub ñaxtu bu ñu improvisé bàyyi ko rectorat grand standing bi mu nekk, nga xam ne dañ ko loué, ba dox ba fi nga xam ne moom mooy hôtel du Rail nekk ci cité El Hadj Ibrahima Sarr ex Balabé. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw. Niki bésu tey ji itam àdduna wërngël këpp di màggal lu jëm ci wàllub suuf. Loole ni ñuy waxtaane bokk na ci ñu daal di delloo suuf sa nga xamante ne dañ ko daal di sàcc wala boog ñu daal di ko foqati. UNESCO daal dina fexe itam ngir rek ñu gën a aar lépp lu jëm ci wàllub alam geeg keew gi. Loole ngir rek daal di fexe lépp lu jëm ci wàllub sàmm suñu liggéey ngir rek ñu daal di aar suuf si. Noonu la ko daal di xamle. Fii ci Sénégal nag, lu jëm ci fànn boobule bëri na ya nga xamante ne nag ay suuf dañ ko daal di tayle ba tax rek fi mu ne nii ay jafe-jafe yu tar daal di am ci yenn diwaan yi nga xamante ne suuf soosé ñoo ngi fay daal di jàppante te dañ ko daal di wul jaarale ci yoon. Bokk na ci foofee ca Ndar lu toll ci ay téeméeri téeméeri suuf ya nga xamante ne dañ ko doon béy, ay nit ñoom ñoo ko daal di ngar daajo. Bokk na ci ay doxandeem ñu duppee ko lii di agro industriel, lu toll ci 20,000 hectare ñu foofee ca Mbaan, 20,000 hectare ca Fanaay ak yeneen jafe-jafe ya nga xamante ne nemmeeku nañ ko foofee ca Ndar. Yves Tendeng.
Kii di Amadou Sow bokk na ci askan yi nga xamee ni dund nañu jafe-jafe ci mbirum xëccoo suuf fële ca diwaanu Fanaay ci atum 2011. Moom mu nekkoon jamono joojule conseiller rural te jiite woon kuréel bi doon xeex ngir sàmm suufu askan wi. Daanaka xamle na ne lépp a tàmbali ci bëgg-bëgg kii nga xam ne ni moo fa jiite woon conseil rural bi, te mu daal di yëkkati lu toll ci 20 000 hectares fas yéene ko woon jébbal ay investisseurs étrangers, donte askan wi nanguñu ko.
Affaire bi moom nii la meloon, c'est-à-dire moom am na président conseil rural mu indi woon projet bi, moo bëgg ko forcer sans mu consulter wala mu expliquer population yi. Population yi nag rejeté projet bi.
Muy mbir bu daal di mujjee ci jàmmaarloo yu taratar ci diggante askan wi ak ñii di takk der yi, te ci mujjanteer gi ñaari bakkan daal di fa rot ci askan wi.
Ci tiraillement boobu nag foofu la xeex bi am. Finalement mu am ñaari nit ñu gaañu ci affaire.
Kenn ku ci kenn ku moom njubla kenn.
Bu weesoo Fanaay, daanaka yile jafe-jafe nemmeeku nañ ko fële ca diwaanu Ñiit, fi nga xamee ni projet bi ñuy duppee Senhuile jur na fa ay jafe-jafe yu taratar, ginnaaw bi fa askanu Njaayel lanke ba tëdd ci suuf ngir bañ ñu jébbal 20,000 hectare suuf ñi nga xamee ni ñooy investisseur étranger yi. Bu weesoo foofule itam, daanaka bëri na lu ñuy fara nemmeeku fii ci Ndar ay jafe-jafe ci wàllum coowal suuf. Bokk na si fële ca diwaanu Ross Béthio, fi nga xamee ni amoon na ay suuf ñu fa daan séddale, te ñi nga xamee ni ñooy askan nga yeewoo ci gox bi di gàdd ga sànce ba daal di fa ñaxtu ngir wone seeni nakar ci suuf si ñu fay saax-saaxee. Ali ni melit la ñu nemmeeku ca quartier bu Ngallèle Bango, fi nga xamee ni bëri yoon na fa ay kër yi ñu fa daal di daaneel ci weeru octobre bu atum 2019, te ñii di njiit yi daal di def lu ni mel ndax boroom kër yooyee dañoo daal di occupé woon domaine national bi. Waaye di fàttali jafe-jafe ci wàllum coowal suuf bi gën a yàgg fii ci diwaan gi, daanaka ci diggante atum 2006 jàpp 2009, te mu daal di xewee fële ci diwaanu Mbaan, fi nga xamee ni conseil rural bu jamono joojule dafa daal di yëkkati woon suuf su takkoo takku, saax-saaxee ko, te ci mujjanteel gi ñu daal di gis ne la ñu joxe moo ëppoon sax réyaayu gox bi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng la wokk waa Mbaan moo daal di xuri ñu nekk ca département bu Tivaouane. Foofee itam gën gànneew 30 hectare daal dinañ ko jox këru liggéeykaay yu yëngu ci wàllub mine foofe, te gis nañ ne nag la ca ëpp dañ fa doon daal di amal mbayub noor. Loole nag tax na rek lépp lu jëm ci seen wàllub dund ak seen jumtukaay ci wàllub koom deltu ginnaaw. Tivaouane, Babacar Sow.
Jàppante yi nga xamee ni mbiru suuf moo koy waral ci département bu Tivaouane bi, lu toll ci 30 hectare daal dañ ko jagleel li jëm ci entreprise minière yi. Suñu nemmeekoo ni Tivaouane nekk na gox bu nga xamee ni mbay dong lañ ci xam ci wàllum gàncax gi, rawatina zone des Niayes, ba tax sax jàppante du ñàkk ci gox yooyee nga xam ni yiñ ci gën a nemmeeku moo di Daaru Xulus, Taïba Ndiaye, Mboro ak Meewaan, di loo xam ne lii dina tax ba askan ñu ci bëri daal di ñàkk fi ñuy liggéeyee, ndaxte suuf si dañu ko jël joxe ko, ba tax jàppante yi di gën a tar. Suñu nemmeekoo ni wàllum ndàmpaay bi nekk na li nga xamee ni koppar yi ñu leen ciy jox taxu koo bari ci gox yu bëri ci diwaanu Tivaouane. Ndàmpaay yi, xaalis bi ci rote méngoowul ak jamono ni muy doxee. Taïba Ndiaye, jamono ji passé rek, ànd taxawu càlle, kuréel goo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk, doon sànni ki yoox def toogaat ñaxtu ni daal seen jaraaf dëkk na daal leen di jox suuf ñu mën a tabax. Suñu nemmeekoo ni ñoom ñooñee daal dañu fay frais de bornage ba noppi. Mboro Bënno itam, askan wa ci Daaru Xuloos daal di jóg ñoom itam di ñaan ñu daal di déclassifier àll boobu nga xam ni yaatu na lool ba mën a tax ñu am ay kër yoo xam ni yii daañu fa dëkke. Suñu nemmeekoo ni xajetuñu ci kër yi. Dëkk yu bëri lu ñu fay gën a nemmeekoo mooy xeeti waaso ak jàmmarloo ci wàllu guerre civile, rawatina lu jëm ci terrorisme. Waaye day réewum Sénégal, rawatina département bu Tivaouane, coowul suuf mën na fee andi musiba mbaba kumba, ba tax sax ñuy fàttaliku loi 1964 bi nga xamee ni ci wàllu domaine national nekk na li nga xamee ni xel mënatul a nangu ni yemb na ci jamono ji, ba tax sax ñuy ñaan li nga xamee ni moo di liggéey mujjantal yi nga xamee ni kuréel gi ñuy dénkoon wàllu coppite ci mbirum suuf, rahmatullah alayhi, professeur Moustapha Sourang nekkoon ca boobu, ñu daal di koy dëggal. Tivaouane, Babacar Sow ci jokko ak yéen pour Sud FM.
Babacar Sow, loolee daal dina law ba ca Mbour. Foofee itam lu jëm ci wàllu pour tabax bu jéggi dayo moom moo fa daal di andi coowal suuf. Promoteur ak ay doxandem ñoom itam gën a ngar daajo suuf sa. Loolee nag bokk na ci li nga xamante ne moom la ñu xel di atte saa su ne foofee ca tribunal yu fa daal di nekk. Coowal ndengaleer bi nag moom moo gën a tax rek di fësal seen boolu muñukaay. Moustapha Sall.
Coowal suuf daal miin nañ ko fii ci Mbuur, ndaxte fii nga xamante ne mooy diwaanu Mbuur dafa mel ne ci wàllum tabax ñu bari dañ koo jox bopp. Ñu bawoo bitim réew, ñi yëngu ci wàllu suuf ak homme d'affaires yi, ñoom daal bëgg nañ fii lool. Moo taxit wàllu coowal suuf moom doo toog benn fan te déggoo ko. Jafe na lool sax lu ngay dem tribunal te doo fa fekk ñuy àtte wàllu xëccoom suuf. Lu ci bari dañuy jël génn kër daal di koy jaay ay nit yu baree bari. Ñu ci bari dañuy yëngu ci jaayum kër fi ñu toll nii. Li ci gën a yéeme mooy ñenn ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci maire yi, ñoom it ña nga cay yëngu, rawatina sax maire yi am na ñu nga xamante ni ñu ngi leen ciy joxañ ci wàllu suuf soosi lee. Mën nañ cee joxe exemple bu mel ne maire bu Mbuur mi nga xamante ne moom tribunal daanoon na ko 3 weeru kaso yu mu waroon a tëdd ci weeru mai ci atum 2020. Alaaji Fàllu Sylla, tribunal def na ko daal yow moom joxe na bërëb bu nga xamante ne amul woon délibération municipale. Dossier bi sax dafa nekk ci appel la ca Saly Portudal. Ki jiite dëkk boobu moom it lim nañ ko ci mbirum suuf yu bari. Biñ ciy mujj a fàttaliku mooy bi nga xamante ni dañ ko ci doon taxal ca tribunal. Wàllu woowilee dañ ko doon toppe mooy lotissement bu nga xamante ne ni amu ci ndigal ak tamit jël terrain bu nga xamante ne moomu ko. Procureur ba sax sàkkoon na ci moom ay daan. Ci lu fan yi ñu génn yàggul dara ca ngéeñeen.
Coow laa ngi na kur ci ministre bi nga xamante ne moom la ñuy dénk wàllum énergie, pétrole ak yu ni mel. Moom ñu tudd ko ci 10 hectare foofa ca Ngéñeen, ca diwaanu Sindia. Foofa askan waak mairie ba ñoom du ñu jaar hôpital, ndaxte ñoom dañuy jiiñ daal ki nga xamante ne mooy Thierno Diagne, ne moom suuf moo tax mu am xaalis, ndax lu toll ci 2000 hectare moom la daal di ngar daajoo. Collectif bu nga xam ne moom la ñuy tudd aar commune bu Sindia, population yi ñoom la ñu wax rek mooy ñii nga xamante ni ñooy seeni kilifa, suuf si nu mu leen neex lañ koy joxee, di ko jox ay industrie yu mag a mag, te ba léegi bari na dëkk yu nga xamante ni amuñu ndox, amuñu courant. Ñuy fàttali ne sax coowal suuf li gën a yaatu ci Sénégal te coow li na woon kurru fii la amee ci Sindia, ndaxte mbirum Ndenglee rek, société boobu nga xamante ni ñooy yari cuuca, yéen a ngi koy fàttaliku. Ca Malicounda, lu matul ay bis ab collectif juddu na fa tudd les Gelawaar. Ñoom nee ñu daal dañoo bëgg ñu leeral wàllu suuf si nga xamante ni maire bi da koo gérer, te maire boobu sax ñoom nee ñu maye kër rek la gën a man. Ngeexoox démb rek coola nee na kur ci diggante benn privé ak mairie ba, ñoom ñuy toggoo jiit ci benn terrain. Mu mel ne mbirum suuf daanaka communes yi nekk fii ci département bi ñoom ñëpp la laal, coow laa ngi ne kurru. Mu mel ne nag ab bomb la bu nga xamante ni bu tàkkee du baax fii ci mim réew. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Moustapha Sall bàyyi ko Mbour utali diwaanu Casa Dimansa. Foofee itam gis nañ ne ni ñuy jëfandikoo suuf sa ak it lu jëm ci wàllub gox goxaati ak ña fa daal di nekk moo leen di daal di féewale. Ñoom nag gis nañ ne ñenn ñi lu jëm ci coow la fa am ca Casamance moo tax ñu daal di leen toxal yóbbu leen ci yeneen i bërëb, wante nag loole dafa daal di andi yeneen jafe-jafe ci fànn boobule. Ñu dem ba foofe fekk fa suñu ndaw la fa, Moussa Dramé.
Ay fitna yi tàbbi ñeel wàllu moomeel suuf nekk na loo xam ne it dafa yàgg lool. Buñ ci amee taxaw seetlu, dañuy gis ne it fii ci bët saalum réew mi it, ci kaddu yu bare yoo xam ne jot nañ kaa taataan, ne ñu it way fippi yoo xam ne jot nañoo cee jël gànnaay. Li ko wundu it bokk na ci ñenn ñoo xam ne it daanaka dañoo nangu seeni suuf, ba tax na it ñi daal di ko ñàkk raftalu it am fipp boo xam ne jot nañ kaa def. Naka noonu it am na it lu bare loo xam ne ci wàllu loraange buñ ci nemmeeku mu am ci ñu bare day woon làqu ji ci boori Guinée Bissau wala ci Gambie. Waaye gannaaw nag tekk tekkaara ngi dellu soit bu baax fii ci diwaanu Casamance, rax si dolli it way fipp yi fas yéene wéeru ngànnaay ak it nguuru Sénégal taxaw temb fas yéene soxali diwaanu Casamance ak it ay investissement, maanaam ay liggéey yu mucc ayib yoo xam ne tàmbale na ko it ci bët saalum réew mi it. Tax na it ba ñi nga xam ne si ñoo di daaw làqu yi tàmbale di dellu siwaat seeni barab dëkkuwaay. Waaye bare na ñoo xam ne buñ dellu see dañu fekk ne ñeneen toogee ci seeni suuf, rawat na barab yoo xam ne ci la ñuy amal mbay. Ni li mel ñu ngi koy nemee ko ci ay dëkk dëkkaan yu bëri bi ci mel ni Bissine, Saliot, Bindaba, Sanguer Joola, Bafat ak yeneen dëkk dëkkaan yi ba ci lu wër ndomba diwaanu Goudomp te teew ci digga xol Balantakunda. Ci loolu it mënees nañ ci toftal lu ñu duppee territorialisation des politiques publiques, di rek xeetu yaatal géew gi gën a wàcc suuf. Ci lañ daal di yëkkati diwaanu Sédhiou def ko ab région. Ci loolu it ñi daal di ko gën a may gëdd. Ci gëdd boobee nemmeeku nañ ci ne it ay yenn xeet lotissement yi, maanaam ay dagg suuf, di ci frankulaay lool, te it mu indi ci ay pëccëxoo yu métti métti ak it lu bare loo xam ne it politique dal di ci rax. Naka noonu it ci Goudomp jamono dikkoon na it amoon na fitna bu tàbbi woon ñoo xam ne ñoom ñooy jëmbat ay garab ndaamaraas ak it ñi fa woon di équipe municipale, coow li dal di jib ci Kolda ci procureur de la République. Naka noonu it ci Madina Wandifa, xeetu lotissement yoo xam ne it mu ngi ci frankulaay lool, indi na pëccëxoo ci diggante ñu askanoo ci barab boobu la it, ba tax na it ñàkk déggoo gën a fës ñoo xam ne it ay mbokk lañ. Gis nañ ci ne it yenn kër liggéeykaay ñoo xam ne it léeg-léeg dafay am jëbbal boo xam ne dañ koy def, ba tax ne it ñett wala lu ko ëpp ay nit ñoo xam ne it dañuy bokk terrain. Ci beneen fànn it wàllu ci aada ak it loo xam ne moom la yoonu wax, léeg-léeg dafay mel ni ab selebe yoon bu jaxasoo lool ci wàllu yemale, mu jafe lool diggante góor ak jigéen, ndax it yenn barab yoo xam ne ba tey jii la cosaan a ngi ciy wëy, jigéen amul benn sañ-sañ am suuf, ndax it dafay toxu dem sëyi feneen. Ci xoo bi léeg mënees nañ koo gam-gam rek ak góom boo xam ne dafa xóot lool, te it fi mu toll nii il faut mu dal di ci am càmbar bu leer ngir kenn ku nekk am dal moomee lum yellool. Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé, ci coowal suuf loolee, lan moo koy waral nit ñi di gën a am ab coow ci fànn boobule? Gis nañu itam askan waa ngi gën di yokk lu jëm ci suuf si itam dafa mel ni dafa daal di taggatémbe, ba tax rek ci jàngatam docteur Cheikh Oumar Ba jàpp ne nag faw ñu daal di yëraat càmbar bu baax a baax loi bi nga xamante ne mooy àddu ci wàllub domaine national. Ñu teewlu ko ak Aïssatou Gueye Ba.
Waaw, poñ bu njëkk bi daal mooy population Sénégal mu ngi yokk, ci suufu Sénégal du yokk. Donc loolu dafay indi ay xat-xat. Ñaareel bi, Sénégal dafa nekk dëkku en tout cas bay ak sàmm ak napp prioritairement, mais dañuy gis ni Que de plus en plus, compte tenu du fait que ñëpp ñu ngi bëgg dëkk ci taax yi, dafay indi effectivement sama mbokk séeréer yi jóge seen dëkk ak sama mbokk pël yi aussi jóge bi feneen ñëw ci taax yi. Loolu dafay wone ni rek mënoo am sur 0,3 % de la terre du Sénégal ci Dakar, nga bëgg a def industrie yëpp ci Dakar. Et je crois que loolu ñu am xam-xam, ñu amoon gis-gis comme ñoom président Mamadou Dia, loolu la ñu xalaatoon pour commencer def ay aménagement par pàcc, par dëkk yi, parce que dañu xam ne que région boo gis am na ay potentialité, am na lu ñu war a lu fa mu war a mën a sax, naka lañ koy gunge région boobu mu am développement am te lépp nekk nag dans un cadre intégré nation. Mais loolu moo indi effectivement acte trois décentralisation. Pour man gis-gis bu am solo la, bu baax la, mais malheureusement ni ñu koy defee, boo xoolee bu baax, lu ñuy retenir ci acte trois rek mooy communalisation intégrale, mooy ñëpp dañu war a nekk commune. Après ñuy xëccoo suuf si, bu yàggee commune bi yaatu, après amatoo gaa fu ngay def même dispensaire ak moom fu ngay def ay yenn infrastructure éducation wala leen. Loolu dafay wane ne suufu Sénégal dafa jeex ba pare. Donc doo gis benn suuf Sénégal kenn moomul, soit ci dafa bokk ci ay terre classée, ay forêt classée, wala mu bokk ci moomeelu kenn, parce que wala mu bokk aussi ci affaire càmm. Parce que erreur bu ñu def, bu ñu gisee par exemple espace yu yaatu, ñun dañu am ay élevage extensif, mooy suñu sàmmkat yi dañu am habitude dem fu sori pour dem wuti ndox, pour dem wuti luy nag yi lekk, jur ji lekk. Loolu dafay wane ni que boo gisee noonu espace yooyu nga xalaat ni que war nga ci mën a teg samp en tout cas bay wala samp ay dëkk, loolu tam dafay poser problème ci parcours bétail, dafay indi ay yenn xat-xat yi ak yenn xeex. Ñetteel bi, dañu gis ne ni Sénégal aussi war na mën a nekk réew bu développé, parce que tey boo gisee zone économique spéciale yi, ay côté Diamniadio, ay autoroute yi, Sénégal dafa soxla en tout cas mag. Mais boo xoolee bu baax, su fekkoon tey Sénégal yëpp dañu dëkkoon ci biir Dakar yëpp, tey doo am yoon yu yaatu. Donc moo tax toujours da ngay bàyyi réserve foncière, même ci dëkk dëkkaan yi dañu war a bàyyi xel ci lu ñuy wax le minimum vital.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 23 simili tego ci 5 waxtu, ñu àddu ci nokkiwaat gi nga xamante ne askan wa yeewu foofee ca Kolda daal dinañ ko amal, rawatina jigéen ñu daal di woon wann pour lor. Hôpital ba fa fi mu ne nii daal dina am ka nga xamante ne day xel di rawale li lee di jigéen ñi. Moom nag dina jël service ni altine gi la ñu dëgmal. La ko waral bokk na ci benn bataaxal ba nga xamante ne kii teewal ndaw penc ndaw réew mi di honorable député Marème Soda Ndiaye moom moo ko daal di bind, ñu fësal ko ni ki démb. Ba tax rek ñu daal di jëlëb dogal ngir rek daal di àddu ci la nga xamante ne gis nañ ne nag ñenn ci fonctionnaires yi biñ leen naree affecté ci yenn diwaan yi dañuy bañ toog fii ci Ndakaaru. Marie Rosalie Ndiaye.
Gannaaw 4 weer yoo xam ne askan wa yeewoo ca diwaanu Kolda toog nañu te amuñu ab gynécologue, coono wàcc na leen ndax affecté nañu ab gynécologue ca seen hôpital régional boobile te dina door liggéeyam altine, bu ñu sukkandikoo ci directeur des établissements publics de santé Ousmane Dia.
Note bi génn na fii ba altine rek dana dem Kolda, ndaxte nee nañu kilifa bi na jël motuwaay yëpp, jar na sax mu jël oto ñu jël ci gynécologue bi yóbbu ko Kolda. Te bi pa li ci soppi tuuti mooy gynécologue bi buy dem dafa am matériel yu mucc ay yoo xam ne jënd nañ ko. Kilifa bi, ministre de la santé, dafa ne buy dem na matériel yëpp ànd ak moom, comme ça dootul soxla di dem feneen. Lu mu soxla di échographe Doppler ak beneen bi nga xam ne jumtuwaay la bi nga xam ne pour jël en charge césarienne yi, pour jël en charge famille di motu la, danañ ko am foofu ba nga xam ne benn jigéen dootul jóge Kolda di dem Sédhiou wala di dem Ziguinchor pour ñu koy jël.
Dogal bu ñu mel nag mu ngi génn ay waxtu gannaaw ba honorable député Mariam Soda fësalee ab bataaxal boo xam ne daf ko jagleel gouvernement bu Sénégal, di ci nakarlu coowal gynécologue ba am ca hôpital bu Kolda.
Ginnaaw bi ñu jotee ay jàmbat jugee ci waa Kolda, loolu moo waral tey ñu jël suñu jàmbat boobu, jàmbatu population Kolda yi, yeggee ko ministère de la santé. May fàttali itam que ni ministère de la santé jox nañ ñu nopp.
Ci li waral ñàkkum gynécologue ca hôpital bu Kolda nag, affectation yi nga xam ne ñu bëri bu ñeen fa yóbboo duñu nangoo dem, bu ñu sukkandikoo ci directeur des établissements publics de santé.
Dañu jël ay gynécologue di leen affecté lu mot ci ñett, waaye yàlla def saa yu ñu affecté kooku bañ a jël service, nañu lii moo tax wala lii jox ay raison, donte raison yi mën na nekk raison yu fondé wala lu joo xam ne taxawul, waaye ministère dafa def kéem kàttanam pour que gynécologue mën fa am.
Moo tax ñu yëgle ne dinañu jël ay dogal te it teg ay daan yu métti métti bépp fajkat wala technicien boo xam ne dañu la affecté nga bañ a dem.
Marie Rosalie Ndiaye noonee lañ ko daal di xamle lu jëm ci fànn boobule. Képp ka nga xamante ne nag dañ laa daal di affecté fépp ci biir réew mi nga bañ faa dem di layam layami, ay daan dina tegu sa kaw. Ki ko xamle Di directeur des établissements publics de santé di docteur Ousmane Dia, ñu teewlu ko ak Marie Rosalie Ndiaye.
Yaakaar naa ne kilifa bi wax na ko, waxaat ko, ndaxte boo xoolee ca jamono yu njëkk yi, amoon na loo xam dañ koy tuddee engagement quinquennaux wala engagement décennaux yi nga xam ne nit ki bu demee ba signé ministère wala mu signé état wu Sénégal, dana ne danaa toog 5 at wala 10 at yoo xam ne dinaa liggéeyal état bi fu ma munti woo. Ndaxte ni dama koy fàttali, Sénégal benn la, du benn kii, te képp koo xam ne yaa ngi dund Sénégal ak foo munti toll, foo munti nekk, li nit yi di am Dakar, amaana boo mënul am lu toll ni moom, nga am loo xam ne incha Allahu dina tax kenn dul doo jéggaale di jóge benn région di dem beneen région, wala boo yi bu yéesee benn région ngay def pour am soins yi, parce que dafa am lu ñu tuddee ñun pyramide. Léegi nag dogal yu bëri dinañ ko jël, parce que fu mu nekk nii tàmbali nañ waxtaan bi ak directeur ressources humaines ak sama directeur général pour que ñun fii ba waxtu yi wala semaine bii di ñëw dinañ teg ci kaw table suñu kilifa, monsieur le ministre, ay orientation yoo xam ne moom dina mën jël ay dogal ne léegi képp ki nga xam ne fu mu nekk nii jël wax nañ la nga jël service, jëloo service wala nga bañ a jël service, dina am ay daan yu ñuy teg sa kaw, te daan yooyu du yem ci ñun, dana dem ba ministère des Finances et du Budget. Ndaxte damay fàttali dara, fu mu nekk nii donte seen salaire yi ñoom ñu ngi kaas naan lii tuuti na wala kii, mais Sénégal def na jéego yu rëy ci wàllu fay, ndaxte liñ leen di fay, yaakaar naa ne ñi nekk Dakar sax ñoom ñeewatuñu leen. Te bu ko weesoo tamit, avantage yu bëri am nañ, muy médecin, di sage femme, di infirmier ak administratif ba nekk ay cadre de gestion ku mu munti doon. Léegi dogal yi ñuy jël daal dana tax képp ki nga xam ne recruter nañ la di nga dem service foofu, donte 4 at 5 nekk balaa ñu lay indiwaat feneen. Waaye am na dogal yoo xam ne daal yaakaar naa ne kilifa bi bii def muy génn bi yoon dana leen wax motu yi lépp pour que lu mel ni bu mu amati Sénégal, incha Allah.
Di ngeen ci mën a àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon ci wax sa xalaat. SAMES, syndicat autonome bi ëmb médecin yi nekk ci Sénégal, ñoom nag ñu gën a saytu la nga xamante ne moo jëm ci wàllu personnel yi ak ressources humaines yi, daal di fexe itam jël ña nga xamante ne ay spécialité la ci yenn diwaan yi ngir rek ñu daal di leen fa yóbbu. Docteur Yeri Camara moo àddu ci seen tur, ñu teewlu ko ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Ministère de la Santé amuñu capacité bi, amuñu droit bi ne la yow dootoo liggéey fenn. Ñoom mën nañ ne la dootoo liggéey ak ñun, mais mënuñu la imposer ne yow dootoo liggéey, parce que loolu ci yelleefu ordre des médecins la. Mooy xam tant que defu ko faute, mën nga exercer, peut-être doo exercer fonction publique, mais bu la neexee nga dem feneen exercer. Donc loolu dañ ko bëggoon préciser et wax tamit ne balaa ñuy ñëw di wax ne kii bëggul dem, dañuy war a xool di xew déjà. Li xew mooy am na spécialiste yoo xam ne dañoo spécialité yoo xam ne dañoo manqué, mooy comme gynécologue yi, mooy réanimateur yi, pédiatrie yi, mooy chirurgien yi. Mais est-ce que jël nañ leen di leen tàggat? Est-ce que école yi leen war a tàggat nangu nañ tàggat ñi nga xam ne bëgg nañ ñu tàggat leen? C'est pas le cas. Est-ce que ñu ngi leen di jox ay bourse? C'est pas le cas. Est-ce que ñi nga xam ne dañ leen di bëgg envoyé ci région yoo xam ne dañuy def liggéeyu ñaar wala ñett gynécologue, ñaar wala ñett chirurgien, tout le temps nga nekk ci urgence yi, nekk yow kenn, est-ce que ñooñu dinañ leen jox payoor boo xam ne dina ko jar? Loolu buñ ko deful, nit ki day xam ne day sacrifier wu boppam, alors que bu doon da koy def pendant délai boo xam ne xam nañ ne am na àpp, nit ki dina nangu dem. Mais bu demee nag, bu dee dañ koy affecté fenn, fàtte ko fa, ñenn ñu bàyyi leen Dakar, moom du sawar a dem foofu. Donc question de démocratie la ak question de justice ak démocratie dans la gestion des ressources humaines. Ça veut dire que ku ma am ndey ak ku ma am ndey bu amul rek, nit ñi nangu dem fañ leen affecté.
Loole mooy tax ñu daal di dugg ci tolluwaayu mbas. Diggante démb ak tey, benn nit ñàkk ci bakkanam, 65 daal di ko amee bees, 35 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee. Fi mu ne nii itam lu toll ci 10 nit ñoo ngi leen di rawale ci wàllu kër docteur, 158 ñoo nekk ci loxoy docteur. Ci lu jëm ci wàllu ñàkk mi itam, 10,100 yu toftal 774 la ñu daal di ñàkk. Looloo waral niki démb ñu daal di am lu toll ci 392,439 nit ya nga xamante ne daal di nañ leen pëng ci wàllub mbas mi. Teewlu ngeen ko kile di docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci suñu xibaar yi ñu mujj.